Ci bi ñuy inauguré li nga xam ni mooy état-major du haut commandement de la gendarmerie nationale et de direction de la justice militaire. Hadj Mansour wala Moussa, mu mel nag sànq yaakaar naa dégg nañu Hadj Mansour boros ci lenn. Est-ce que aussi amul woon yeneen priorité yoo xamante ni mënoon na bokk ci mbir mi nii?
Waaw, priorité yi amoon na priorité yu mënoon a bokk ci point yooyu nga xamante ni da ko tudd Xalifa. Point yooyu mu tudd, xëy na ñëw na ci waxtoom. Mais benn bu ci nekk, maam bu amee négatif bu ci am, lan mooy responsabilité état d'abord ba loolu am ci?
Surtout que ça.
Ñu door a xool lan mooy responsabilité askan wi. Bu dee ci côté réseaux sociaux yi d'abord, askan wi am nañ ci part de responsabilité boo xam ni waroon nañoo xool lu leen ciy jariñ ba bañ a xool lu leen ciy lor. Côté géej gi noonu, côté terroriste, Xalifa, ñaanuñu ko Yàlla, dañ koy dégg te bëgguñu koo dégg. Bëgguñu koo gis, bëgguñu koo dund.
Yàlla buñ ko gis.
Te Yàlla buñ ko gis. Kon ñi ngi koy répété, di ko répété, di ko répété, di ko répété. Loolu yëpp nag, xëy na la gën nag moom fagaru balaa ñu koo dund, fexe am complicité ak saw askan ba ëllëg bu ñu gisee lu koy njort wala lu koy nangam, ñu dem di dénoncer fañ ko war a dénoncer, parce que am confiance bi. Mais malheureusement, Xalifa, lu ci bari sànq gars yi borosoon nañ ko. Mais nag président bu ci répété di répété waat, nañu poser question moom régime am, lan moo ci seen responsabilité, door a ñëw nag poser askan wi ci yenn points yi, lan mooy seen responsabilité ñoom tamit ci yenn yi.
Voilà, Hadj Mansour, les responsabilités ak i tamit, est-ce que amul woon yeneen priorité yoo xam ne peut-être mënoon na ci bokk?
Dégguma.
À part responsabilité li nga xamante moom la ñu cité fii, est-ce que amul yeneen priorité yoo xamante ni peut-être amoon na ci solo?
Non, même ci biir sax priorité yi, Xalifa, réseaux sociaux yooyu muy wax sax ci la bokk, mais ci beneen interprétation bu bokkul ak bosam.
D'accord.
Xam nga, pourtant sànq bi ñuy junj, wax naa leen ni ndeysaan président Macky naka jekk musta ñi média, moo tax daf ko bëgg def ci créer. Ut na rajo, ut na quotidien, ut na hebdo. Loolu la quoi. Dafa am ñoo xamante ni bi ndeysaan loolu bind la, Yàlla moo koy def noonu. Nanguwuñu, ñimewuñu, maanaam ñu dal ci seen kaw wala ñu tudd leen ci seen absence ci média wala ñu tudd leen publiquement. Loolu nit mën koo nekk kilifa. Yàlla mooy def nit rek mu am bopp acier. Beneen bi ci des, am na benn leçon Baye Moussa Ahmed Aïdara moom ma ko jàngal. Daf ma koo wax ba noppi waxaat ma ko, ci laa ko mokkale. Nee na ma: bul lire mukk commentaire, parce que kii commenté li ngay wax concerné wu ko. Bu fekkente ni bii xam nga ni kii dafa ngemb pour détruire la wala nga laal intérêt, bul xool commentaire am. Del tudd commentaire yi ñi doon say soppe te ngeen bokk xalaat, bokk bëgg-bëgg ci réew ma, ndax boo tuddee ñooñe moom dina yëg ni kon yow gisoo ko sax, ndax ñi nga gis ñëpp tudd nga leen. Loolu Amet moom ma ko jàngal. Mu ni ma ba ne bi ci des, Alaaji, mun kaa mënuma bul nangu mukk la nettali sa saaga, parce que ki la koy nettali moom moo la saaga. Parce que bu la ko nettali rek déstabiliser na la, te bu la bàyyi woon nga continuer nekk ci bonheur ak bànneex. Gis nga réseaux sociaux yi, li muy metti metti metti, président Macky Sall tweet lay utiliser. Tweet amul yu am Facebook, tweet amul yu am YouTube, tweet amul yu am Instagram. Te boo nekkee kilifa, sa tweet dañ koy bloqué, dañ koy tëj, du am commentaire. Te li ëpp ci li muy utiliser tweet la. Pour nga xool article Moussa Thiam bu muy wax ci nguuru Macky Sall, bu muy wax ci jafe-jafe waa marché bi, muy wax ci jafe-jafe baneen, damay déglu pour xam fu jafe-jafe nekk, mais du ma xool moom attaque bi may attaqué. Donc état bu Sénégal, li ñu war a xool mooy réseaux sociaux yi nekk ci Sénégal, nu ñu ko mën a transformer ba Sénégal yëpp di ci bénéficier wu. Baye Moussa, il y a des dames yoo xam ni dañuy am lu ëpp salaire par mois te duñu jaay ci lu dul TikTok, te gisoo seen kanam. Dañuy dëpp seen caméra di teg seen ay produits, di wax, di présenter, def benn live une heure de temps. Ndaw si te mu xees nii te mu siiw fan yi rek, nan savon?
Maam Ndiaye Savon.
Ah.
Maam Ndiaye Savon.
Waaw, ndaw soo TikTok da nga tax mu siiwti. Te nag loo ko bañ bañ itam, xam ne Yàlla defal ne ko teraanga ak lu mu mën di mel.
Dugguma ci affaire sentiment, jikkoom ak doxalinam ak waxanam ak xuloom ak yooyu, sama yoon nekku ci. Mais de toute façon, ba mu commencé utiliser TikTok, am na ouverture boo xam ne réseau social moo ko may. Kooku bëgg ak bañ la. Beneen bi ci des, Baye Moussa, da ngay toog fii di joxe ay leçons de développement personnel, wala ngay joxe ay leçons ci wàllu diine, wala ngay joxe ay leçons ci nit ñi yokk. Keneen taxaw fële di saaga naan ñëw leen, abonné leen, partagé leen. Yow booy am 100 personnes yi lay seetaan, moom mu ngi ci 10 000 personnes yi koy seetaan. Kon kan moo am problème? État bi la, réseaux sociaux bi la, wala nit ci seen bopp ñu am problème?
Société bi.
Nit ñi tamit kenn.
Problème mu société la ñu am. Mais problème mu société boobu nag, bu fekkente ni bii ñi jiite société bi, phénomène société bi da leen a tiital. Ñi jiite société bi, bu leen phénomène société bi tiitalee, est-ce que dinañu trouver solution? Je ne pense pas. Sànq bi may kii bi may commencé, Baye Moussa, dafa am benn leçon bu am solo bu mu ubbi woon ci docteur Ibrahima Faqi. Dafa am benn téere bu mu tudd, bu mu bind, bu tudd Tariq ila Najah. Dafay jàngale développement personnel. Mu ni boo nekkee ci kanam, pour nga remarquer ne da nga échec, li jëkk a sonal mooy dafa am taswif wal mumaatala. Beneen bi jaaful himma wala azima. Beneen bi futur wal kasal. Beneen bi taraddud, adamu siqa bi nafs ak al masbut, adamul wuduxul raaya. C'est-à-dire, pour ma tënk ko, benn bi mooy da ngay jox gëdd mbese mbese, tu gères des détails. Bokk na ci liy tax autorité bi du mën a incarner personnalité am, day tenir compte ci mbese mbese. Benn ñaareel bi, nee na ambition am dafay tuuti, parce que day tolloo ki mu yilif, même ambition, même objectif lay tollool ak ki mu yilif, te bu boobaa wàcc na. Ñetteel bi mu ni day tayel, parce que lu am ci dellu te ginnaaw koom-koom ma, da koy tuumal askan wa mu jiite, dégager ci responsabilité am, parce que pour moom il est impec. Beneen bi adamu siqa bi nafs, du am confiance ci boppam. C'est pourquoi moo naan ñun mënaguñu egg fi Maroc egg, mënaguñu egg fi Nigéria egg, mënaguñu egg fi France egg. Benn bi adamul wuduxul raaya, c'est-à-dire que mooy déwén, incha Allah, déwén dinaa tabax autoroute boo xam ne dina egg Pambal. Déwén nga wax de, muy novembre 2024. Novembre 2026 ngay inauguré autoroute boobu. Yokkaat nga ci 4 at ci loo xam ne benn at la woon. Loolu mooy adamu wuduxul raaya, c'est-à-dire sa objectif fi nga visé du clair ci yow, du am précision. Beneen bi mooy adamu idrakul wasila. Bëgg ngaa tabax, bëgg nga dindi xataay bi nekk ci dëkk bi, bëgg nga construire ay yoon, mais amuloo outil pour liggéey, amuloo outil financier, amuloo outil espace, amuloo outil matériel, amuloo outil moral, amuloo outil vision pour implanter ce que tu as envie de faire. Bi ci des mooy riyaabul tawakkul, maanaam xalifa. Su ma bëggee tabax benn affaire, damay am tawakkul. Man day am fu ma toog assise, ma aju ci loolu. Yow sa budget, bu fekkee da nga koy xayma, natt ko, li ngay dépense ëpp li ngay def investissement, te li la war du la wàcc, te li la war day gën a yokk. Pour nga gaaw a am assise boo tabaxee li nga bëgg a tabax ci sa réew dafay jafe. Bi ci des mooy tadiul waxt. Boobu moo tardeel administration africaine, muy sànq waxtu. Baye Moussa, sànq nee naa la, est-ce que élection yi dina am? Est-ce que duñ ci def temps bu ëpp? Est-ce que duñu précipité? Est-ce que duñu gaawantu? Parce que procédure dana gudd, avocat Ousmane Sonko yi daañu kalaamee nangam nangam. Xam nga la moo ko sabab? Parce que ba léegi maîtriser guñu valeur waxtu, temps bi ba léegi maîtriser guñu ko. Diggante fii ak 10 heures, lan laa war a def? 10 heures, 11 heures, lan moo gën a nekk farata ci man? 11 heures, 14 heures, lan moo gën a nekk farata ci man? Précisément, da ngay sànq sa waxtu parce que tu le maîtrises pas. Da ngay toog suba ba ngoon pour xalaat noo mën a tabaxee benn autopont, Nga xëy suba ba ngoon di xalaat lu may fexe ba keppe Ousmane Sonko bu du génn. Yaa ngi dégg, Khalifa? Donc loolu mooy conséquences yi nga xam ne tey li mu impacté ci suñu société bi, kenn xamul nu mu toll. Boo demee, Baye Moussa, am na docteur Ibrahima Faqi, égyptien la.
At-tariqu ila najah.
Mu bi tariqa ila najah, di nga fa gis lii ma la wax ni ci yi tax nit ki bu nekkee autorité te bu amul te buy dund yi nii, loolu dafay tënk personnalité am ak personnage am. Xam nga dem bi ma wax ci seenu ñàkk mën a sañse, nee naa la yenn saa yi sax génn daan ni non, dama yàkkamti, dama yàkkamti. Fekk na du question yàkkamti de, dañu ragal ay complexe lañ. Mais même loolu dafay entraver la personnalité ci benn autorité bu lépp tegu ci kawam doon dam. Li gën a ëpp solo ci autorité nag, li ëpp solo ci autorité mooy se faire aimer, fexe ba ñu bëgg la. Moom la africain mënagul, parce que rëy na, diis na, bëri na tiita, bëgg na glorifier wu, bëgg na wane force am ak puissance am ak autorité, alors que souplesse, modeste, ouverture, yërmande mooy tax mooy am otf. Yërmande ak ñeewante googu mooy tax yow mi autorité bi nga mën a def réalisation ci réew mi nga jiite. Baye Moussa, boo amee temps, liiral bindu docteur Ibrahima Fakhi.
Incha Allah.
Tu vois nettement limite bi nga xam ne moom la suñu autorité yi am ci plan yu bëri nag.
D'accord, mais El Hadj, réseaux sociaux yi sax, ñun dañoo am ministre bu yore wàllu économie numérique. Ministre bi yore wàllu économie numérique. Tey xam njëriñam, est-ce que solom dana bari?
Kooku moom coupé internet dong la defagul di. Du moom mooy kenn, moom mooy télécommunication.
Xaw ma ndax moom lañ ko joxaat, mais Jatara ko yoroon de ay jamono, xaw ma ndax.
Moom la, kii moo ko yor. Boo ko Moussa Thiam. Moom de ba mu toogee ba léegi de, daanaka de li ma gën a ràññee ci liggéey mooy coupé internet.
TikTok ak.
Li ma gën a ràññee ci liggéeyam moom mooy coupé internet. Moom laa ci gën a ràññee, moo ci gën a grandiose de, wax dëgg Yàlla, coupé internet bi.
Te Yàlla.
Ci la defee ay sorties, ci la génne, ci la defee nangam nangam. Xëy na nag am na yeneen. Waaw, mais en tout cas internet bi cher na, téléphone bi cher na, réseau bi baaxul. Waaye fi nekk nii daal moom ci 2023 bi moom li ñu gën a remarqué ci liggéeyam moom mooy coupé internet.
Bari na rigueur yu bari nag, El Hadj.
Moo tax ñu bari xam ko.
Ah.
Bari.
Moo tax ñu bari xam ko.
Non, daa Daa bëgg a briller.
ci génn boobu.
Ah.
Bari na lu ñu bëgg a briller ci régime bi. Ñu ci ëpp duñu ay responsable APR authentique, mais xoolal alliés yi ñoo ci ëpp.
Mais alliés yi la Moussa Bocar Thiam. Man nag moom dina ma baal de, parce que man ndeysaan dama koy jaawale ak kinaaya bi. Xam nga ismu ak kinaaya.
Waaw.
Waaw, li ñu lay dàkkantelee sa papa, man ba billaay ba léegi maîtriser wu ma ko.
Maître Moussa Bocar Thiam.
Maître Moussa, man yenn saa yi Ma yenn saa yi ma ne maître Bocar Moussa Thiam, alors Moussa Bocar Thiam la.
Moussa Bocar Thiam.
Waaw, mais 2023 moom siiw na lool. Jàmbaar la, liggéey na it nag lool, wax dëgg Yàlla. Waaye li ëpp ñu remarqué ko ci liggéeyam daal mooy couper internet. Am na yeneen nag, xam naa ne am na yeneen.
Waaw, moo ngi noonu. La Tribune nag la ñu koy jeexalee ak milliards yi nga xam nag randal nañ ko ci Covid 19 bi. Mu mel ni nag loolee daf mel dañ ko daal di fàtte. Le scandale file-t-il vers l'oubli? Noonee la ko xëy xamle, te loolee loo xam ne yaakaar naa waruñ ko mën a fàtte, waruñ ko mën a fàtte. Baye Moussa, mu mel ni Covid bi randaloon nañ ci ay milliards yu bari, mais ba léegi nii yaakaar naa sénégalais yi déggatuñ ñu wax ci.
Sama mag Mamadou Fofana, dama ko doon suivre chaque suba muy def rubrique ci di lire rapport bi. Chaque étape, chaque département, chaque ministère la fu mu dugg, li rapport bi wax. Muy lu am solo, Xalifa, te loolu mënuñu koo wanaasu, askan wi mënu koo wanaasu, parce que dañ ñoo tëj ci kër yi ni ñu rester chez vous. Am maire bu daan jaay cere ci angle bi, ci la yaakaar pour dépasse. Am ku daan génn war a dem kocc kocc guddi gi, Xalifa, ci la yaakaaroon pour yóbbu këram. Am koo xam ñaata nit lañ ci dóor parce que rester chez vous, nga génnoon am looy lijjanti ji, Xalifa, daje gars yi xaw a dépassé heure bi, dund ci ay mbir, ñu ni ñu da jàngoro ji day wàlle nangam nangam, toog leen. Il fallait que ñëpp fàtte seen bopp, ba ci Ousmane Sonko mii tey ñuy tam bàyyi woon lépp dem wuy ji leen pale. Sëñ Muntaxa joxe ci, keneen joxe, keneen joxe. Léegi alal jooj bu ñu ko randalee, Xalifa, il est temps dafa war a leer. Su leerul askan wi du ko wanaasu. Wuub sàccee rubrique boobu moom foofu ba keroog xaalis bi di génn, dama koy ñaan, maa lay ñaan.
Waaw, am na solo bu baax Hadj Mansour. Comme niñ ko gisee, ñu gis ni Covid bi, xaalis bi nga xam ne jàppoon nañ ne dañ koo randal ba léegi nii, mu mel ni dañ koo rëdd ci ndox, kenn waxatu ci.
Ah, dañu koy fàtte, dañu koy fàtte. Sénégalais moo gaaw fàtte. Moo tax gis nga yi ma la doon fàttali sànq ci nguuru Abdoulaye Wade. Te ñoom Farba Senghor doon ko def. Fi mu nekk nii, ñii bu ñuy follee ko, ñuy fàtte Farba Ngom ak ku mel ni moom. Sénégalais moo gaaw a fàtte. Mais li am ci Covid 19 bi nga xam tuddul nenn nu dul sàcc, mujjul fenn. Loolu itam responsabilité nguur la. Baye Moussa, boo demee ci philosophie stoïque nga xam ni mi ngi cosaanoo Japon, dañuy wax ni pour nga nekk njiit mat, da nga fexe am benn, parce que boo amee benn doo amaat mukk benn. Lu tegu ci benn?
Ñaar.
Ñaar.
Ñaar. Boo amee ñaar, dootoo chercher mukk ñaar. Lu tegu ci ñaar? Ñett. Loolu mooy développement, noonu la ñuy tege miir. Waaw, léegi nag bu fekkee ci côté bu négatif nga am benn sàcc teg ci conco, amaat beneen sàcc tegaat ci conco, amaat beneen sàcc tegaat ci conco, day mujj sa conco dootul tegu, sa loxo danaan fiiwu ci kaw. Ki lay remplacer bu ñëwee day fekk dossier yépp tege, sàcc yépp la ñuy jàpp.
Te est-ce que sàcc bi dana amati lum sàcc?
Sàcc yépp la ñuy jàpp, dootu am lu mu sàcc. Mais sàcc yi, bàyyi Moussa, xaalis bi reesul de, xaalisu Covid 19 reesul, parce que nit ñi dañuy continuer di ko fàttali. Xam nga, ñun dañu am chance, dañu fekkee président Macky Sall falu, indi fi CREI yi, topp Karim Wade nekk demande sociale ak ñeneen ñu dul Karim Wade, ñu ciblé 25 personnes. Ay la ñu génn Sénégal, ñu ni leen seen am-am légalul te di ngeen delloo si xaalis bi ngeen jël ci askan wi. Moo tax nag keneen ko fi toogaat itam dinañu wax Covid 19 di ngeen indi xaalis bi ah.
25 yooyu ñu doon tudd, Alaaji Omar Sarr bu Dagana ci la bokkoon.
Waaw, Abdoulaye Balde ci la bokkoon.
Ñu ne ko doo génn réew mi.
Waaw.
Boobu leen bëggee kokkali, fu mu jaar?
Moo yoonu Mauritanie, fa Juan Branco jaaroon la jaar.
Ana mu tey?
Ministre la dans le gouvernement.
Te Yàlla.
Abdoulaye Balde mooy directeur APIX, et cetera, et cetera. Moo tax ma ni Sénégal, ñun bu ñu yeewul ci politiciens yi dëgg-dëgg, bu ñu yeewul ci politiciens yi dañ ñuy nax. Mais xaalis bi ñu sàcc moom dina feeñ de, kenn du ko bàyyi. Xalifa, kenn du bàyyi xaalisu Covid 19, donte amuñu ci pexe nag, parce que ñàkk pexe, ñàkk ci pexe moo tax muy demee nii mu demee. Mooy buñ ci amoon pexe. Mais wax dëgg Yàlla, pour rafetal sax, jaroon nañu ubbi ci sax benn dossier. Wax dëgg Yàlla, amul kenn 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 koo xam ne tey am nga luy tiit ci ñu topp la ci dossier boobu. Ñi ci dàq sàcc, ñi ci dàq sàcc, amu ci kenn koo xam ne yaa ngi inquiété wu ci dara. Ñëpp ngi toog nekk à l'aise, continuer seen ay responsabilités, seen job, amuñu lu ñu tiit. Ça aussi ci réew mu ñu bëgg mu développer normalul.
Te pourtant rapport bi ay magistrats yu digne ñoo ko def.
Chinois yi, xam nga la moo tax ñoom bi ñu leen laajee l'intelligence africaine, dañuy wax ni Afrique pour mu développer day yomb, ndax bu ñuy daanu dañuy defeenu. Réponse bu doy waar laa lay wax ni, Baye Moussa. Africain buy daanu dafay defeenu. Alors chinois bi nee na booy daanu ak lu fakkastalu bi metti metti, na nga fexe ba booy daanu nga daanoo jaaxaan, parce que mooy tax leneen lay fekk si nga mën ko téye. Lu mu metti metti, booy daanu na nga daanoo jaaxaan, mooy tax li lay fekk si nga mën ko téye. Waxin la, waxin la ci wàllu intelligence, parce que yooyu ay question kii la quoi, philosophie wala ilmu nafs. Donc africain buy daanu day defee te booy daanu da nga war a jaaxaan pour seen li ñëwaat fekk si la nga mën ko capter mbaa nga moytu ko. Très très important. C'est-à-dire que ñun nag suñu daanu toujours dañuy defee. Loolu moo tax ba léegi bi ñu jëlee, xam nga dañu folli Abdou Diouf, indi Ablaye Wade, ba yàgg ñu ni Ablaye Wade Abdou Diouf sax a ko tane. Kon juum nañu. Et pourtant wóor na ñépp ni Ablaye Wade tane Abdou Diouf nag. Wax dëgg Yàlla, wóor na ñépp ni Ablaye Wade tane Abdou Diouf. Mais Sénégalais bi ci boppam nee na dañoo juum, Abdou Diouf a tane Ablaye Wade. D'accord, bu ñu validé loolu mooy kon bi ñuy daanu dañoo defee nu ñu jëlee fi Ablaye Wade indi Macky Sall. Quelques mois Ablaye Wade ñëw fi, ñun ko góor gi dañoo juum, kon defee nu waat nañu. Gars yi nekk ci nguur gi ni di lekk suñu xaalis, di ñu def lu nekk. Bu fi waaj jógee quelques moments day xool Laataa mu fi jóge nii sax, am na ñoo xam, Baye Moussa, bi nguuru Macky Sall ñëwee ba léegi musuñoo liggéey, musuñoo tukki, musuñoo dajale 1 million bu mat, te doon ay magi jëmm, nekk ay chef de famille, te ñooñu capable lañ tey saa boo tuddee nguur gi ñu saaga la, parce que noonu la ñu toll. Bi ñuy daan dañoo daanoo defeenu am lu leen jatt, dootuñu jóg ba faw, parce que dañu leen takkal ay ailleurs ba nga xam ni duñu gis lu dul seen suufu tànk. Mais Baye Moussa, ku mën a xippi di xool xam nga ni réew mi doxul. Mos naa koo tontoo benn waay bi ki mooy waa ji moom coalition xippil xool li fi Macky def, Pape Dora Gueye. Mu ne ko bu ñu xippee xool daañu gis lu doy waar. Yow yal na askan wi xippi rek ba gis. Yow yaa fi créé kii mouvement xippil xool li fi Macky def.
Tegal ko plateforme.
Mu ne ko Tudduma kenn, mën naa yem ci xippil xool rek. Askan wi xippi leen xool, bu ngeen xippee xool di ngeen gis lu doy waar lu ngeen war a changer ci dëkk bi.
Damaa xam ni Covid bi, Moussa, liñ ci liifee ci ay nit ci ci affaire 20 heures la ñuy tëdd ak yooyu noonu.
Laa la wax.
Nit ki fanaan ci rond-point yi.
Waaw.
Xalifa, nit ki papaam dee mënut a dem jàlle ji.
Oh, tey kat xale li gën a garaaw. Candidat bii ñu bëgg a imposer.
Waaw.
Moo yoroon affaire étrangère. Ñaata nit a faatewu bitim réew, ñu ne mënuñu leen a indi.
Non, li ci xew lépp.
Wax nga dëgg, Baye Moussa, mënuñu leen a indi wala ñimi wuñu leen a indi. Mu bari woon loolu ay jafe-jafe.
Sénégalais yu bari dund ci souffrance bu metti.
Xalifa, kenn mënut a wax lépp. Ayca.
Di ŋaaw foo toll ci Yàlla. Metti na de, doy na waar. Yaakaar naa nag fii la ñuy tëjee li nga xam moom mooy émission bi. Moussa, lan ngay jeexalee? Wala ñu doore ko Hadj Mansour mu nuyu internet yi.
Di la sant. Waaw.
Non, en tout cas xippil xool moom. Am na ko am mouvement xippil xool li fi Macky def. Man dinaa, man bu may créer mouvement xippi leen xool li yàqu Sénégal.
Xippi leen xool.
Li yàqu Sénégal. Moom kenn lay waxal, man peuple bi lay waxal. Xippil xool. Xippi leen xool li yàqu Sénégal. Voilà, ñu ngi nuyu bu baax Abo Rijal, jaajëf sang bi Baye Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Bibu Lay Touré ñu ngi koy nuyu bu baax. Thierno Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax. Baba Lo, Abou Sall, Penda Dem, Nar Fall, naar lu mu bind nii ci
Yaram naar Fall.
Naar gàdd, naar gàdd laa koy woowee. Mohamed Bachir ñu ngi koy nuyu bu baax. Yaxya Diarra ñu ngi koy nuyu ak Mounina Ndiaye, Serigne Mansour Lay Ngom ñu ngi koy nuyu bu baax. Jaja nuyu naa la bu baax. Thioro Ndiaye ñu ngi koy nuyu. Waaw, Yaxya Diarra ziar nañ ko. Mohamed Bachir nuyu nañ ko bu baax ak Lo Pastef ñu ngi koy nuyu. Khadim Der, Abou Sall nuyu nañ ko bu baax. Awa Sène nuyu nañ ko bu baax, di nuyu Marie Dieng moom itam ak Badara Ndiaye, Dali Sow ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam. Wallaay kenn mënu leen lim yëpp ndax yëg nañu seen cofeel, seen bàyyi xel, seen topp gi ngeen ñu topp. Ak Minti F ñu ngi koy nuyu bu baax. Momar Diop moom itam ñu ngi koy nuyu. Donc nuyu nañu leen, ziar nañu leen yéen ñëpp. Kontaan nañu ci ànd bi ak bàyyi xel bi. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Yal na Yàlla sàmm leen, aar leen. Toujours bu ñu sañoon, kenn ku nekk dañu lay tudd, kenn ku nekk dañuy aw ci sa tur, ñaanal la, sant la. Parce que bàyyi xel rek moo ci am solo. Ñun mooy li may faral di wax toujours, wax neexul, kii lay déglu aussi day sonn. Donc mën nga ko agressé doo ci bàyyi xel, mën nga désagréable ci moom doo ko bàyyi xel. Lépp ngeen accepté ko. Yal na Yàlla fay leen, dooleel leen, kantanal leen.
Amiin, amiin.
Yëg nañu seen cofeel, yëg nga ni yëg nañu bàyyi gi ngeen ñu bàyyi xel, yëg nañu safoo gi ngeen safoo programme MMD Média. Kontaan nañ ci loolu, yal na Yàlla dooleel leen.
Baye Moussa.
Xanaa di leen ñaan ñu wéy di abonné tey partagé te rejoindre ci lépp luy dooleel li nga xam ne mooy MMD Média ba programme yi ñu leen bëgg a dégtal xalifa kattan gi ak énergie bi lépp gën koo mën a fournir ba saa su ne seen mbégte mooy doon suñu contentement. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di la gërëm bu baax a baax, di gërëm équipe bi newoon ci suñ ginnaaw ci régie bi, di leen jox rendez-vous rek incha Allah léegi léegi ci antenne 14 xalifa.
Baye.